Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene waxtaane jafe-jafe yi am ci Moyen-Orient bi, ci diggante Israël ak Amérique ak diggante Iran, seen jafe-jafe yooyu. Ñu ñëw ci Iran. Iran nag moom réew mu yaatoo yaatoo yaatu la, nekk ci golfe bi. Golfe bi nag golfe Perse la, waaye léegi dañ koy wax golfe arabe, waaye moom moo ci ëppale, ndax lim ci am ci ay île rek mën na 40 île ci golfe bi. Mu nekk nag réew moo xam ne ni réew mu am histoire la, réew mu taarixe. Dafa bokk ci ñoo xam ne nii réew yoo xam ne histoire, maanaam civilisation bu dikk rek ñoom dañ caa bokk, civilisation bu ñëw bokk nañ ca. Ndax Iran xeet yi nga xam ni ñoo fa dëkk, ñoo fa njëkk a dëkk, moom la ñuy wax Aylaam, Aylaami yoon yi ñoo fa njëkk a dëkk. Aylaami yoon yi nag ñoom ñoo maase ak Simeer yi, ñuy wax Simeer te nekkoon Iraq, ak pharaon yi, ñoom ñoo tolloo histoire. Aylaam yi nag man nga ni sax ñoo daane nguurug Simeer yi nekkoon Iraq, ñoom ñoo ko daane. Même Akkad yi nga xam ne ñoom ñoo jëloon nguuru Iraq, Aylaam yi ba tey ñoo leen daane. Ba ci Babylone yi, Hammurabi ak nguuram it Aylaam yi ñoo ko daane. Mooy xeet wu ñuy wax Kaasiyoon yi. Kaasiyoon yi ñu ngi woon ci fii Iran nekk tey. Ñoom nangu nañ Iraq, yilif ko lu man 400 at. Waaye Ashur yi nekkoon Iraq, Ashur yi ñoom it Aylaam yi bi nga xamee ne dem nañ ba mu yàgg ba xeet yu ñuy wax indo-européen, ndax indo-européen xeet yu yàgg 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 la te bëri lool nag, nga xam ne waa Europe gii ñu ngi bokk ci indo-européen, Perse yi ay indo-européen lañ, ba ci Inde, ba ci Pakistan, Afghanistan, ñun ñëpp ñu ngi bokk ci indo-européen. Waaye indo-européen bëri ay langue yu ci bëree bëri yu ci nekk, waaye am na langue bu ñuy wax ariyoon yi. Arien yi ne ñoom ñoo bàyyi ko ci centre Asie bi ñëw. Biñ dikkee nag, biñ dikkee daa di séddali ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi moo dem Inde, mooy fii Inde nekk ak Pakistan ak Thaïlande ak Népal ak yooyu dëkk yooyu. Waaye beneen xaaj bi nag moo ñëw fii Afghanistan nekk, fii Afghanistan nekk ak Iran ak Azerbaïdjan, ñaari dëkk foofa. Ñooñu nag dañoo ñi nekkoon Iran dañoo séddale ko ñaari xaaj. Benn bi moo tudd Faris, benn bi moo tudd Midiyoon yi. Midiyoon yi nag ñoo ëppoon doole Perse yi. Midiyoon yi ñoo njëkk a falu. Ñoom nag ñoo kompaloo ak Babylone yi, Babil, waa Babil daal di daane nguurug Ashur ga, Ashur yi nekkoon Irak, ñi seddoo nguurug Ashur ga. Léegi nag Perse yi ñoom it ki ñuy wax Kurus nag moom moo daal di Kurus moom moo daal di jël, moo xeex ak Midiyoon yi, daal di gañe, nangu nguur ga, daal di jël nag la nga xam ne mooy Iran lépp. Waaye Kurus moomu nag moo xeex ak Babil, mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Nabunaid te remplacé Nabukadnasar. Mu xeex ak moom nag daal di koy gañe, daal di jël Babil, mooy Irak. Babil moo nekkoon capital ba, mu jël ko boole ko ci nguuram. Waaye continuer nag di xeex ba àgg ci Grec yi, fi Grec yi nekk ak mooy fii Grèce nekk ak Turc yëpp, mu daal di koy jël. Ki ñuy wax Xambis, xëy ne moom it Ci famille boobu la bokk, nekkoon am impérateur bu Axmin yoon yi nga xam ne Kurus moo créé. Moom it daal di continuer ba àgg Égypte, nangu nguuru pharaon yi. Perse yi ñoo daane nguuru pharaon yi. Perse yi jàmmaarloo nañ ak grec yi, daane seeni nguur, mooy ñi ñuy wax Athena. Perse yi ba tey biñ demee nag ba yilif Moyen-Orient bi, Perse yi ñoo ko yilif. Perse yi nag ak juif yi dañoo amoon relation bu dëgër. Léegi nag day ñëw ci juif yi nag, ñoom ñan lañ? Ñëw ci peuple juif. Peuple juif ñoom mooy diine ji, mooy diine ji. Waaye jamono bii nag moom li ëpp ci peuple juif duñ descendant Abraham, maanaam sequ ñoog Ibrahima ci wàllu deret, maanaam du seen maam, dañoo jël diine ji rek. Ñenn ñi nag fu ci nekk lañ faa xeetoo, ñenn ñi ay arab lañ, ñenn ñi ay turc lañ, ñenn ñi ay tubaab lañ, européen yi, ñenn ñi ay africain lañ. Noonu la rek, comme ni diine yi mel rek, comme diine christianisme wala diine islam ni mel rek, noonu la juif mel jamono bii. Bu njëkk nag moom juif xeet la woon, nekkoon askan, waaye léegi dunatu ko, léegi dunatu ko, ndax ñi nekk Israël léegi ay tubaab lañ, ay tubaab lañ, mooy askenasim yeeg xoraydim yeeg sifardim ak orthodoxe yi ak si falasa yi. Waaye nag juif ca cosaan la moom danga koy jëlee ci Ibrahim, maam Ibrahima alayhi salaam, ma nga bàyyi ko ca Ur Kaldaaniyin. Ur Kaldaaniyin nag mi ngi ci Iraq, ci Mésopotamie, foofu la bàyyi ko, daa di ñëw Palestine. Ñooy Palestine fekk fa Kanaane yi, waa Kanaan boobu tuddugut Palestine, Kanaan la tudd. Bi mu ñëwee nag mu dëkk ak ñoom, fala Isxaaqa gane jamono, Ismaayil mu yóbbu ko Makka, Isxaaqa nag des Kanaan. Isxaaqa moom it bi mu waree takk soxna dafa dem ca Mésopotamie, wala ko baayam takkale soxna fa mu bàyyi ko, maanaam takkut ci Kanaan yi waaye dafa takk ci famille am. Bi mu fa amee soxna nag am fa Yanquba ak Ays. Yanquba moomu nag mooy baayu Israël yi, maanaam moom la ñuy wax Israël. Kon Israël mooy ñi sëtoo ci Yanquba, Israël mooy ñi sëtoo ci Yanquba. Waaye boo ne Ibrahima moom li ci sëtoo daa bëri, ndax waa Madiyana mooy famille yonent Yàlla Shuaybu, sëti Ibrahima lañ. Famille yonent Yàlla Ismaayil sëti Ibrahima lañ. Ays mooy adomi yoon yi, ñoom it sëti Ibrahima lañ. Kon ñooñu ñoo gën a yaatu. Waaye boo ne nag, boo waxee nag ne israélien, kon léegi ñee dañuy génn. Kon léegi da ngay daal di jël rek famille Yanquba kese, ñun ñooy Israël. Léegi Israël googu nag Yanquba am 12 doom. Waaw, moom 12 doom la am. 12 doom yooyu nag, 12 doom yooyu, Yusufa bi nga xamee ne yóbbu nañ ko Égypte ba Yàlla dogal mu nekk fa premier ministre, nekk Aziz Misra, ba gént gi buur bi géntoon mu tekkil ko, ak problème bi amoon ci wàllu crise économique, ci wàllu bekkoor bi, ci wàllu taw beeg yooyu, moom gént googu bi mu ko firee mu teg ko ci yoon woo xam ne ni Égypte moom dana naat te yeneen réew yi ñoom jotuñoo programme loolee. Jafe-jafe googu nag bi mu amee nag, yeneen réew yi nag ñëw di jënd si ca Égypte, Yusufa di leen jaay, ci la doon jaay nag doomi baayam yooyu nga xam ne ñoo ko sànni woon ca teen ba. Yusufa nag bi mu leen xàmmee ko la ne léegi da ngeen jël njaboot gi ngeen andi ko fii ci Égypte, ndax fii moo gën a naat. Ba ñëwee nekk fa nag, nekk nañ fa lu mat 4 siècles. Ba ñuy jógee Palestine wala Kanaan, ndax booba tuddugut Palestine, booba Population bi bëri wutoon, population bu ndaw la, 70 nit lañ. Waaye nag bi ñuy ñibbisiwaat nag, bi nga xamee ne Yàlla yónni na yonti Yàlla Moussa, Moussa yaroo kër Firawna, ba Firawna ni ko Yàlla yónnee moom Moussa, ba ni mu wooye Firawna ci diine, Firawna nanguwut, ba ni mu ànd ak peuple bani Israël di dem Palestine, ba Firawna bi topp ko ba lab ci golfe Aqaba, foofa la labe. Ci la Moussa nag daal di ànd ak, ci la Moussa ànd ak peuple bani Israël nag daal di traversé golfe Aqaba, daal di ñëw nag fii Jordanie nekk. Ñenn ñi mu yóbbu leen Babil ca Iraq. Bi mu leen yóbboo Babil ca Iraq nag, bi mu leen yóbboo Babil ca Iraq, foofu sax da ngay gis ci Alquran Yàlla naan: aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin. Mooy Uzayr. Loolu lépp suñ borom mi ngi koy leeral ci jamono yi nga xamee Nabukadnasar ñëwoon na ba daane temple bu Salomon ba, yàq Jérusalem, waaw, jël juif yi yóbbu leen Babil. Waaye nag jamono yi nga xam ne Kurus mi ma doon wax, Kurus moomu nga xam ne moo créé empire bi ñuy wax Axminiyun, nga xam ne moom Perse la, mooy waa Iran. Kurus moomu nag moo xeex ak waa Babil, daal di leen daane, jëlaat juif yi. Moom moo jëlaat juif yi, daal di leen delloowaat Jérusalem, daal leen tabaxalaat temple bu Salomon ba. Kon juif yi da ngay gis ne ak Perse yi ay gaayen lañu woon, waaw, dañoo yàgg ànd, nekkoon ay xarit. Moo tax Kurus moomu sax am na ñuy wax ne mooy Dul Qarnayni, mooy Dul Qarnayni. Kurus am na benn borom téere bu ci bind téere bu am solo bu ñuy wax ki ñuy wax Abul Kalam Azad, bind na ci, bind na téere di wax ne Kurus moom mooy Dul Qarnayni, waaye nekkul Alexandre le Grand. Waaw, nguur googu nag di nguuru Axminiyun nag dafa amoon relation bu dëgër ak juif yi. Waaw, relation bu dëgër dëgër la amoon ak juif yi. Li gën a waral juif yi nekk fële, nekk Iran, loolu moo ko waral. Ndax Iran am na ay juif, ñu ngi dëkk côté Asfahan googu ak yeneen i dëkk. Waaye juif yooyu dañ faa yàgg de. Waaw, yàgg nañ fa lool, ndax maanaam 5 siècle wala quatrième siècle avant Jésus-Christ lañ fa nekkoon. Mooy jamono Nabucodonosor yóbbu leen Babylone, te Kurus jëlewaat leen Babylone, yóbbu leen ca temple bu Salomon ba. Da cee am juif yoo xam ne dañoo jógee foofa nag daal dem dëkk fii Iran nekk tey, côté Asfahan googu, daal di fay dëkk. Kon yàgg nañ fa lool sax. Waaw, dëkk boobu nag moom nañ fa yàgg. Léegi nag ñoom ñooñu di juif yooyu yàgg fële ci Iran. Kon foofu ci ngay xamee ne kon juif yi ak waa Iran dañoo amoon relation yu dëgër. Moom nag moo tabaxalaat temple ba Salomon ba, moom Kurus. Léegi nag waaye nguuru Axminiyun googu nekkoon ci Perse yi, ku ñuy wax Alexandre le Grand moo ko daane. Alexandre le Grand moo daane, moo xeex ak Darius III, daal di xeex ak moom, daal di koy gañe, daal leen daane nguurug Perse ga. Waaw, léegi nag bi mu ko daane nag, kere gi ci boppam, kere gi daal di yilif juif yi. Waaw, léegi fii juif rek ngay dégg, doo dégg israélien, juif rek. Waaw, gere gi daal di yilif juif yi, ndax nguuru Perse ga daanu na, mooy Axminiyun yi, Alexandre le Grand daane na ko. Léegi ñu daal di yilif nag juif yi ak Moyen-Orient bi lépp rek, ba Égypte lépp. Waaw, ndax Alexandre le Grand moo ko tabax. Léegi nag bi nga xamee ne Perse yi yilif nañ foofu lu mat 300 at, diggante boobu nag ci la Iran daal di xeex ak xeex, maanaam grec yi yilif nañ foofu lu mat 300 at. Léegi nag ci la Perse yi daal di defarwaat, dajalewaat seen doole, daal di créer benn nguur bu ñuy wax Parisiyoon yi, Parisiyoon. Waaw, bañ créé nag xeex ak grec yi nag, xeex yi yàgg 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 yàgg.
Ngir bëgg a nanguwaat Moyen-Orient bi li ñu yilifoon te Kurus joxoon leen ko, ñu bëgg koo nangu. Loolu moo waroon seen xeex yi métti yooyu nga xam ne ñoom ak Grec yi xeex nañ xeex yi yàgg-yàgg. Waaye bi ñu demee ba mu yàgg nag, ci la Rome yi ñoom it daal di ñëw nangu nguur ak Grec yi. Daa fi li Grec yi moomoon ñu daal di koy jël, mooy Égypte ak Saam ak Syrie ak Liban ak Jordanie ak Palestine ak dëkk yëpp. Daal di ñëw nag fii Jordanie nekk nag, daal di fay nekk. Bi mu fa nekkee nag ab diir, bi mu fa nekkee ab diir nag, léegi nag bi mu fa nekkee ab diir foofee nag fa la Yàlla doon wàccee man naag salwa. Waaye nag bi nga xamee ne Moussa yebal na aw nit ngir ñi dem def rajo xool peuple Kanaan bi ba xam manes na faa dugg. Fukki nit ak ñaar yim àndal yim yónni woon, fukki nit yi ba njëkkee dañoo tiital seen aw nit ne ñoom daal wóorut, ba mu fa demee dañ leen di rey bañ jeex. Léegi nag ñaar ñi nga xam ne nag mooy Kaalib Ibnu Yoxana ak Yosua Ibnu Nun, ñoom bañ agsee dañoo daal di wax seeni famille ne leen daal fii ñee garaawut, ñee ay ponkal lañ waaye amuñ njariñ. Moom la Yàlla naan qaala rajulaani min allasina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhimul baab. Moussa soññ leen pour ñu dem, ñu lànk. Mu jigi ñu ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahunaa qaa'iduun, demal yàgg sa borom ngeen xeexi, ñun nag fii la ñuy des xeexu, fii la ñuy toog. Te leen Yàlla gëlëmal 40 at, arbaina sanatan yatiihuuna fil ardi falaa taasa alal qawmil kaafiriin wala alal qawmil faasiqiin. Léegi nag biñ gëlëmee 40 at yooye nag, bi mu jeexee nag, li fi judduwaat ak ñi nga xam ne jotuñu woon a masoor, nga xam ne amuñu woon bàkkaar, ñoom ñëpp nag ñoo ànd ak Moussa ak Haruna. Haruna nag daa mujj faatu moom. Bi mu faatoo nag ci la Moussa daal di ànd ak peuple bani Israël, ñu war a traversé dexu fële Jordanie dugg Kanaan. Waaye bi ñuy dugg nag diggante boobu ci la Moussa daal di faatu. Moussa moom jot a dugg ci Kanaan. Yusha ibn Nun moo dugg. Waaw, Yusha ibn Nun bi mu duggee nag ñaari xeexal ak peuple, ñaari xeex ak peuple Kanaan bi, daal leen di gañe, daal di dëkk, daal di dëkk. Léegi nag bi ñu dëkkee nag ñu def nag ay tribu, ay xaaj, maanaam giir gu ne dëkk, giir gu ne dëkk, ñu dëkk noonu ñu dëkk. Waaye nag biñ demee ba mu yàgg nag ci 1000 at avant Jésus Christ nag ci la am xeet woo xam ne ni moom la ñu xeetu Palasta. Xeetu Palasta woowu nag ñoom ñoo daal di jóge ci fii Grec nekk, daal di fay jóge nag daal di ñëw daal di dëkk Palestine, mooy andi turu Palestine wi. Léegi nag bi nga xamee dëkk nañ nag, ñoom nag ñoo dañoo métissé ak peuple Kanaan bi ba mujj gi ñu jël seen làkk. Kii ñu ak Goliath nag, Goliath moomu nag moo daal di jàmmaarloo ak israéliens yi, xeex ak ñoom. Bi ñuy xeex ak ñoom nag xeex yi méttee métti, te booba amuñu woon buur bu leen boole, waaye dañoo amoon rek ay chef de village yoo xam ne nii ay li ñuy wax ay laman, saaru laman lay doon rek, nga xam ne ñoom bu xeex waree am ñooy dajee waxtaan, takk seen ab xare dem, waaye amuñ buur bu leen boole. Ci lañ ñaan nag Samuel mu def mu utal leen buur, ñaan Yàlla mu utal leen buur. Ci la Yàlla ne Taaluuta lañ fal, mooy Sayul. Ñu ko falee mu nekk buur nag. Bi mu fi jógee nag ci la ko David remplacé, Daouda. Waaw, Daouda nag moo ubbi Jérusalem. Foofu mu fekkoon xeet wu ñax Yabuusiyuun, mu fekk leen fa nag daal di jàmmaarloo ñoom, daal di nangu dëkk ba, daal di koy ubbi, def ko capitalam muy Quds, Jérusalem. Kon Daouda moo ko jël def ko capital, waaye Kanaan yi ñoo ko moomoon. Léegi nag bi nga xamee ne nag def na ko capitalam nag, def na ko capitalam, léegi nag daal di dëkk foofa. Bi Souleymane jógee nag, Souleymane bi Daawud jógee, Souleymane remplacé ko. Souleymane nag bi mu fi jógee nag nguuru Israël gi dafa dagg, nekk ñaari nguur. Benn nguur bi tudd Israël, benn bi tudd Yahuda. Waaw, benn bi tudd Israël, benn bi tudd Yahuda. Léegi bi tudd Yahuda nag, kon léegi famille Yahuda ñoom ñoo créé seen ngir seen nguur, tudde ko Yahuda, capital bi nekk Jérusalem. Waaw, mooy famille bi Daawuda bokk ak Souleymane. Beneen famille bi kon 12 giir la.
Fukki giir ak ñaar yi, fukki giir yi daal di ber seen nguur ak bopp, mooy Israël, tudde ko seen maam Yanqooba. Ñaari giir yi mooy Benyamin ak Yahuda daal di ànd créer seen nguur, ñaari koy tudde Yahuda, mooy ñeenteelu doomu Yanqooba, ñeenteelu doomu Yanqooba. Bañ créer seen nguur nag, jamono yi nag Iraq dafa amoon doole. Am na xeet wu ñuy wax Asur yi, leeraloon naa ko léegi. Asur yi ñoom ñoo ñëw ci fii Israël nekk, daal di buub peuple ya fa nekkoon, tasaare leen ci àdduna bi, daal di indiwaat yeneen peuple, daal leen fay def. Léegi kon fukki giir ya moom tasaaroo na ci àdduna bi, seey na, mu des ñaari giir dong, muy giiruk Benyamin ak giir Yahuda. Giir Benyamin bëriwuñ, dañoo seey ci biir Yahuda. Léegi kon juif rek moo am léegi. Léegi nag baatu juif nag foofu la commencé di am. Kon Moussa jóge na fi ba am 800 at, baatab juif daal doog a am. Waaw, baatab juif doog a am. Kon léegi juif moo daal di ñëw. Léegi nag ki ñuy wax Nabucodonosor da nekkoon Babil, leerloon naa Babil. Nabucodonosor moomu nag moom moo daal di jël juif yi, daane temple bu Salomon ba. Bi mu daane temple bu Salomon ba nag, daal di rey ci juif yi lu bëree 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 bëri. Ñenn ña mu jël leen yóbbu leen Babil ca Irak. Bi Rome yi jëlee nguuru Grec yi, mooy ci Moyen-Orient bi. Léegi nag ci la Perse yi ñoom it di xeex ak Rome yi, mu nekk xeex bu yàgg yàgg boo xam ne nii l'islam ñëw na ba fekk xeex bi. Waaw, mu nekk mu fekk xeex bi, ndax nguuru Perse yi am na lu mat maanaam 5000 at. Kon histoire bu yàgg yàgg la, maanaam mboolem histoire adduna bi, histoire bu dikk rek, maanaam civilisation bu dikk rek, yaa ngi moom, yaa ngi ñoom yéen a ko bokk dund. Kon dafa yàgg. Waaw, léegi nag dem na ba ci bi alquran di wàcc, jamono yooyu fekk na ñaari nguur yi ëpp doole ci àdduna bi boobu mooy Perse yi ak Rome yi. Waaw, Perse yi ak Rome yi ñooy nguur yi ëpp doole ci àdduna bi jamono yooya. Léegi nag Perse yi ak Rome yi ci la Yàlla wàccee alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun. Mu nekk xeex yoo xam ne yàgg-yàgg la. Kon civilisation bu dikk rek da nga gis ne Perse yi bokk nañ ca. Te jamono yooya Perse yi dañoo gañe Rome yi, yéefar yi di tooñ jullit ñi naan leen ñun ñoo leen gañe, ndax Perse yi booba ñoom sawara lañ doon jaamu, sawara lañ doon jaamu. Jullit ñi faral chrétiens yi, ndax ñoo bokk Yàlla, gëm nañ Yàlla. Waaw, ñoo maanaam ñoom ñoo leen gën a jege ci diine, maanaam jullit ñi chrétien ñoo leen gën a jege ci diine, moo tax ñu faraloon Rome yi. Waaye yéefar yi it Perse yi ñoo leen gën a jege ci diine, moo tax ñu faraloon Perse yi. Waaw, mu nekkoon loo xam ne daal ku nekk nga faral nag. Yàlla di wax ne gañe nañ Rome yi de, waaye gannaaw bi ñu leen gañee ñoom it danañ gañewaat Perse yi ci lu matut 10 at. Biddaa nag mooy lu tàmbali ci 3 at ba 9 at, biddaa sinin. Waaw, waaye nag loolee mujj na am ci xareb Hudaybiya bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dellu. Jamono yooyu nag ci la Rome yi fayu fayu bu méttee méttee métti ba daanaka mën nga ne sax ci la nguuru Perse yi néewe doole. Waaw, ci la lislaam nag bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ba ci Abubakarin Siddiq jamonoom nag ci lañ commencé di ubbi dëkk yooyu. Waaw, ñaari puissance yooyu nga xam ne ñoo yoroon doole adduna bi jamono yooyu, lislaam songandoo leen. Jamono Omar ibn Xataab nag ci lañ daane ñaari nguur yëpp, ñu génn mbooleem Moyen-Orient bi. Waaw, nguuru Perse yi daal di daanu, nguur ga nekkoon Saam moom it daal di daanu, ak ga nekkoon Égypte yëpp, mooy byzantin yi, ñi nga xam ne léegi turc rek la ñuy yilif ak mooy turc rek la ñuy yilif ak réewi grec yi. Waaye Moyen-Orient bi moom ñàkk nañ ko. Waaw, jamono yooyu nag lislaam am doole lool, am doole. Léegi nag Iran nekk réewam jullit, Iran nekk réewam jullit. Lislaam nag xajoo ñëpp, ña nekk juif di fay galak, ñi bàyyi leen seen diine, ñi garde seen diine, ñu nekk chrétien noonu.
Ñi bokk dëkk ci jàmm. Waaw, ba guerre croisade yi ni mu ñëwee, guerre croisade yooyu dikk. Loolu lépp nag l'islam dafa yàgg séq ak ñoom jàmm. Waaye nag bu dee juif yi nag moom, juif yi ñoom bi nga xamee ne Romain yilif nañ leen, bi leen Romain yilifee gannaaw yonent Yàlla Isa alayhi salaam ba am 70 at, ci la nag juif yi def ay révolte, ay manifestation. Waaw, bi ñu defee ay manifestation nag, manifestation yooyu nag tax na, manifestation tax na Romain yi nag daa di daane temple bu Salomon ba mu des dammitu miir, mooy miir lamantin bu nga xam ne moom la ñu wooyee xaayatul mabka, nga xam ne fa la ñuy dem rek di jooy. Juif fa lañ nekk di jooy. Léegi nag ñi génn leen nag luy Palestine lépp la ñeen génne. Léegi nag ñenn ña daw daw dem Turc, fii Turc nekk, ñenn ña dem ci jasiratul arab, mooy Banu Qaynuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, Xaybar, tab, Waadil Qura, Fadak, yooyu yëpp. Ñenn ña daal di dem Espagne, ñenn ñëw ci nooru Afrique bi, ñenn ña daw dem ci Iraq, ñenn ñi ñëw fu ne waay dem fa, ñi tasaaroo ci àdduna bi, ñi génne leen Égypte. Moo tax jamono yi nga xamee ne l'islam mi ngi ubbi, maanaam mi ngi ubbi Palestine, jamono booba juif daanaka amut sax biir Palestine, chrétien yaa fa nekkoon, juif ya bari wuñ fa. Ci àdduna bi am na benn royaume bu ñuy wax Ghazar, mamlakatu Ghazar. Royaume Ghazar mi ngi nekkoon fii Baxru Qaswin ak Baxru Aswad, ci diggante boobu la nekkoon. Léegi nag foofu nag fi la am ñoo xam ne ni réew mu amoon doole nag la, ndax réew mu dafa amoon doole, l'islam xeex na ak moom waaye mënulu ko dara. Même romain yi xeex nañoo ak moom, mënuluñ ko dara. Moo waxee l'islam nag, Banu Abbas ak Banu Umaya xeex nañu waaye mënuluñ leen dara. Léegi nag ci la am ay juif yoo xam ne dañoo ñëw nag daal leen tuubal. Ñooñu nag xeetu turc lañ. Biñ leen tuubalee nag ñu daal di nekk ay juif. Biñ nekk ay juif nag commencé di jàng bible, yor diine ji, nekk ay juif. Waaye nag jamonoy Genghis Khan, mooy Mongol yi, biñ seen doole ji ñu amoon rek, ndax ñoom it dañoo amoon doole, ñoom it jóge ca Mongolia daal di xeex, di xeex, di xeex ba ñëw foofu daal di daane seen nguur googu, mooy royaume boobu, daal di koy daane comme niñ daanee dawlatul abbasiya, noonu lañ daanee seen royaume boobu. Te boobu léegi ñoom ñëpp nekk nañ ay juif, muy am réew mu yaatoo yaatu moo xam ne ni léegi ñëpp nekk juif te seen cosaan di xeetu turc. Ñooñu nag dañoo daal di daw dem fii Russie nekk, ñenn ña daw dem Ukraine, ñenn ña ñëw Pologne, ñett saaroo nga xam ne ñooy juif yooyu nga xam ne ñoom la ñu woowee Ashkenazim. Ashkenazim ñenn ña, yenn juif yi nga xam ne dañoo dawoon nag dem, ñenn ñëw ci nord Afrique bi, ñenn ñi dem Espagne, waaw, ñu leen wooye Séfardim, waaw, ñu wooye Séfardim. Waaw, bi nga xamee ni it Espagne ubbi na Andalousie, maanaam nangu na Andalousie ci jullit ñi, juif ya fa nekkoon nga xam ne jullit ñi lañ nekkaloon foofa ne fa, juif yooyu yëpp dañ leen a génne Espagne, ñu dem France ak ñoom dem France, Angleterre, Allemagne, Pologne ba ci Russie. Yooyu ñëpp nag la ñuy boole, ñoom ñooy Ashkenazim, ñoo nekk Ashkenazim. Am na benn borom xam-xam bu bind xabilu salis la asar, maanaam giiru fukkeelu ñett, fukkeelu ñett. Xam nga Israël fukki giir la ñaar, moom nag giiru fukkeelu ñett la tudde téere bi. Maanaam ci lay benn juif la nag day wax ne Israël ñoom maanaam seen cosaan pire duñ ay juif, duñ ay descendant Abraham, waaye ñii ay turc lañ, ñii ay français lañ, ñii ay anglais lañ, ñii espagnol, ñii nangam, ñii nangam, ñii ay russien. Moom daal xeet wu ne ma nga ci biir. Waaw, xeet wu ne ma nga ci biir. Léegi nag biñ tasaarooyee nag, biñ demee nag ba ci comme anglais yi, ñoo leen indiwaat fii ñu nekk nii, daal leen fii dëkkalaat. Mooy biñ créé sahionisme lañ leen indiwaat foofu ñu nekk fi, ñaari fi dëkk nekk fi ci Palestine. Mu nekk histoire bu gudd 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 boo xam ne nii maanaam daal génn nañ ci Palestine lu mat daanaka 2000 at, ci la anglais yi doog a andiwaat foofu ci Palestine ci première guerre mondiale bi. Mooy ñaari ministre yooyu Sykes-Picot bi ñu dajee te rëddaat carte Moyen-Orient bi, daggate réew yi, Réew mi fii lay yem, fii lay tàmbalee, xeet yi ñoo fay bokk, xeet yi ñoo fay bokk, daggate ko def ko nañ ko bëggee. Ci lañ fexe nag Israël ñi créé ko, fop benn kees goo xam ne nii xaalis la, daal di juif yi ñi daal leen di maam jële leen ci yeneen réew yi, andi leen ñi dëkk Israël, comme yi nekkoon Russie, ñi nekkoon Ukraine, ñi nekkoon Pologne, ñi nekkoon ci occidentaux yi, ñi nekkoon ci réewi arabe yi, ñoom ñëpp, ak ñi newoon ci Afrique yi, mooy juif falasa yi, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw tuxu si ci Palestine, xeex ak palestiniens yi. Anglais yi jàppale leen ñi xeex ak palestiniens yi. Am na ko ci jàmbaare woon lool ci palestiniens yi, ku ñuy wax Izzuddin Qassam, nga xam ne moom la Hamas tuddee kii bi, kataay bu Izzuddin Qassam. Moom xeex na ak ñoom xeex yi métti métti, waaye anglais yi dañoo ànd ak juif yi di xeex jullit ñi, di xeex arab yi, ba mujj gi ñi gañe leen, ndax néew nañ doole. Ci la Israël nag di nangu dëkk yi. Léegi nag ñi nit ñi nekk ay réfugiés, di daw, di tasaaroo, dëkk buñ dugg rek xeex ak ñoom, ñooñu génn, ñi jéngu ñu rey leen. Noonu lañ def di nangu dëkk yi, di nangu dëkk yi, di nangu dëkk yi, ba taxawal Israël. Ba noppi it anglais yi daal di fopp suuf si, seeral ko lool, teg ay impôts yu diis a diis a diis, ku fayut ku ne mu daal di nangu sa suuf jox ko juif yi. Noonu la doon def ba juif yi am réew mu toll ni bii ñu am nii, muy Israël. Léegi nag Israël biñ ko créé 1948, ci la nag Palestine moom daal di ñàkk réew, néew doole lool, nekk miskin. Waaw, donte arab yi jàpp nañ ci xeex ak israélien yi, waaye daanaka xeex booba daa métti ci ñoom, ndax Sinaay bi Israël nangu woon na ko, Jordanie it Israël am na lu mu nangu woon ci moom, ba ci plateau Golan bi muy Syrie, sud Liban yëpp Israël da ko nangu woon. Waaw, bi ko arab yi songee. Waaw, ba ci canal de Suez rek nga gis ne guerre boobu muy France ak Angleterre ak Israël, guerre boobu métti woon na ci égyptiens yi, te loolu canal de Suez moo ko waraloon. Waaye nag Israël ci boppam da ngay gis ne réew yi nga xam ne ñoom la frontière, ñaari réew rek la ci nangu frontière, mooy Égypte ak Jordanie. Waaye ci des yëpp amut frontière ak ñoom, mooy Liban ak Syrie. Te ñooñu nangu leen la bëgg, nangu leen boole ci réewam, nangu leen boole ci réewam, loolu la bëgg. Ndax Israël dafa am bëgg-bëgg gum bëgg, mooy li nga xam ne moom lañ ko dikk, mooy ardukiya Israël minan niili ilal furaat. Sa suuf yow Israël mi ngi commencé Niil ci Égypte, Furaat ci Iraq, loolu la gëm. Ak it fépp foo xam ne ni seen maam mas na faa dëkk yi, dañuy jàpp ne ñoo ko moom. Même Madina gi jàpp nañu ñoo ko moom. Waaw, Madina mooy fii Banu Qaynuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, Xaybar, foofu yëpp pour ñoom ñoo ko moom. Waaw, boo gisee ñi boole ci Niil bi mooy Égypte dañoo dëkkoon, maanaam israéliens yi dañoo dëkkoon foofa, fa lañ dëkkoon ba ni leen fa Moussa génnee, jàpp nañu foofa ñoo ko moom. Maanaam daal fépp foo xam ne ci Moyen-Orient bi daal seen maam mas na faa dëkk, pour ñoom daal ñoo ko moom, seen ndono la, ñoo ko moom. Loolu mooy seen gëm-gëm, ñu ne Yàlla moo leen ko jox, ardukiya Israël minan niili ilal furaat. Léegi nag ñoom rapport de force la ñuy def, mooy dañuy xeex ba jot ko. Moo tax Israël xeex moo tax mu am lim am nii ci Moyen-Orient bi. Te loolu nag tubaab yi yàgg nañ koo bëgg ci guerre croisade yi nga xam ne moo amoon, juróom-ñetti guerre yi nga xam ne tubaab yi dañoo jógee ci Europe ñëw fii ci Moyen-Orient bi di fi xeex, sarqul awsat, di xeex ba nangu woon sax Saam. Saam gi nangu woon nañ ko, waaye jamono yooyu ñu fekk fi ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yi am doole, kii ñuy wax mooy Salaaji Xëy, te booba dawlatul Abbaasiya daa néew doole, ay Salaaji Xëy jàmmaarloog croisade yi, xeex ak ñoom, mooy al xurubu salibiya, xeex ak ñoom, bani Mahmoud Azinki, Imaduddin Azinki, ba ci Salahuddin al Ayubi, Ci xareb Xittiin nga xam ne ci la gañee tubaab yi ca Xittiin, ñi daal di mu daal di nangu Jérusalem, ubbi ko, joxaat ko jullit ñi. Waaye kii ñuy wax mooy Mamalik yi, mooy Sayfuddin Qutus, nga xam ne moo xeex ak Mongol yi ca Ayni Jaalut, gañe leen, moo leen freiné, ak Zahir Ruknuddin Bebers, ñoom ñëpp ñu xeex ak croisade yi, gañe leen, gañe yi métti ba niñ leen génnee foofu ci Saam ak Égypte, ñaari delluwaat. Moo tax keroog bi nga xamee ne première guerre mondiale bi, Sykes-Picot mooy ñaari ministre affaires étrangères bu France ak bu Angleterre, keroog biñ daggatee balkanisé Moyen-Orient bi ba séddale ko, keroog bi nga xamee ne généralu français bi ñëw na ci bàmmeelu Salahuddin al Ayyubi ci barabam, daf ne ko: "Salahuddin, suñuy maam ñëwoon nañ fi nga génne leen fi, mooy ca xarab Xitiin, te nag sët yi ñëw nañ te kenn du leen génne." Nga xam ne tubaab bi dañoo fonk histoire, loolu la ko wax. Waaye Salahuddin day amut sët yu génne tubaab yi, waaye moom day génne woon ne leen fa. Waaw, moo tax l'islam li ko dal mooy l'islam daa nekk jëmm ci toog, waaye ñu damm ndigg la, mooy dañoo fob ab réew moo xam ni ab réewum juif la, ñu def ko ci digg bi, def ko ci digg bi, di tàmbalee Indonésie dafa tàmbalee ba àgg fii Sénégal nekk, jàpp ay réewi Afrique yi nga xam ne ay jullit lañ. Dangay gis ne réew yi dañuy tegaloo, dañuy tegaloo, waaye tubaab yi dañoo ñëw ba ci ndigg li, ñu ne ko tipp dagg, maanaam fi nga xam ne fi la diini yi ràbbalooye, ñu dagg ko, teg fi benn réew boo xam ne du réewu jullit, mooy réewu juif. Loolu nag jullit ñi moom métti na lool nag ci Israël. Waaye Israël moom, ni ñu ko waxee rek, moom yaatal nguuram lay def ak nu mu ko mën a yaatale, ak nu mu ko mën a yaatale. Loolu nag mooy bëgg-bëggam, mooy bëgg-bëggam, te mi ngi koy xeex toujours ngir bëgg a yaatal nguuram. Waaye Iran nag moom, xam nga Iran, baatu Iran bi Faris lañ leen doon wooyee, Faris, Faris moom la tuddoon. Waaye Iran nag moom, bi nga xamee ne dawlatul Abbasiya ñoom ñoo ko taxawal, mooy lislaam bi mu dikkee ci jamonoy Omar ibn Khattab, ñu xareb Qadisiya, ñi gañee Perse yi ba niñ duggee Madayin. Madayin fi ne mi ngi ci Irak, boobu Irak gi moo ko yilifoon, capital bi sax foofu la newoon, mooy al Madayin, mi ngi ci Irak gi. Léegi nag bi nga xamee ne ubbi nañ Perse ba Perse léegi nekk réewum l'islam ci jamonoy Banu Umayya ba jamonoy dawlatul Abbasiya, ñoom ñoo ko taxawal, Abu Muslim al Khurasani. Léegi nag bi nga xamee ne nag taxawal nañ ko nag, maanaam nguurug dawlatul Abbasiya, dangay gis ne Perse yi amoon nañ ci doole lool tax amoon nañ ci doole. Waaw, Perse yi amoon nañ ci doole. Boo xoolee nguurug dawlatul Abbasiya, fukki buur yi, fukki xalifa yi njëkk yi, da ngay gis ne ñoom ñoo ëppoon doole ci dawlatul Abbasiya, mooy Abul Abbas as-Safah, Abu Jaafar al Mansour, Muhammadul Mahdi ak Moussa al Hadi, Harun al Rashid, Muhammadul Amin, Muhammadul Ma'mun, al Mu'tasim billah, al Wasiq, al Mutawakkil ala Allah. Fukki ñooñu da ngay gis ne jamono yooyu Perse yi ñoo boot nguurug dawlatul Abbasiya. Waaye nag bi nga xamee ne nag Turki yi ñëw nañ nag, daal di jël nag dawlatul Abbasiya, nekk militaires yi, ñu écarté Perse yi nag, ci la nguurug dawlatul Abbasiya commencé di yànq, di néew doole, ba ni booy yoon yi dikk, ba ni Salaajiqi yi ñëw, mujj gi daal dawlatul Abbasiya daanaka góor gu feebar la. Waaw, dañ ko bàyyi noonu rek, dawla yu bëree ba duwaylaat yu bëree bëri nekk ci biir dawlatul Abbasiya. Waaye nag biñ demee ba ci dawlatul Abbasiya jóge fi, ba ni Mongol yi dikkee daane ko ci jamonoy, ba ci jamonoy.
Mamalik yi ba ci empire ottoman dikk taseeg état safavique bi nekkoon Iran, état safavique bi nekkoon Iran, nga xam ne ñoom ñoo fa andi juif, ndax Iran gi réewum ahlu sunna la woon, réewum sunna la woon, waaye safawi yooyu ñoo fa dugal chia. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom it jógee nañ fi ba ni Pahlavi yoon yi dikkee, nga xam ne ki fi mujj nekk buur ñu koy wax saa Iran mooy Muhammad Rida Pahlavi. Muhammad Rida Pahlavi moo mujj nekk saa Iran. Waaw, moo mujj nekk, ñu koy woowee saa Iran. Muhammad Rida Pahlavi nag, Ayatollah Khomeini moom moo def révolution islamique daal di ko fay jëlee. Ayatollah Khomeini, waaw, moom moo def révolution islamique. Waaw, xam naa dañ koy yemale fii ba beneen yoon. In uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.